أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Ba tey laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tout tànk yooyu nekk bitim réew, juróom-ñeenteelu laaj ba mooy lan moo tax murid yi di toog fi suuf sëriñ bi, maanaam bu ñu toogee seen sëriñ ñu toog ci suuf,
jëmmi kilifa toog ci kaw ki nga xam ne ab taalibe la wala kuy sàkku xam-xam toog ci suuf. Loolu lu wér la ci lislaam itam, lu am ci lislaam la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbalee. Mën naa cee tegtaloo xadis yu bari, bokk na ca xadis bi imaamul Buxaari nettali ci xalq afaal ibad, wax na jële ko ci Muhammad ibnu Salaam ba sanad ba jeex. Abu Dawud itam ak imaamu Nasaa'i ci sunanu Abu Dawud ak sunanu Nasaa'i yëpp ak ñeneen ak ñeneen. Mooy xadisu Sayidna Jibril boobu rek, xadisu Sayidna Omar bi mu wax ne Sayidna Jibril dafa ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag dañ ko indil njëlbeen goo xam ni dañ caa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajlisu bayna dhahranay asxaabihi fa yaji'u algaribu fala yadri ayuhum huwa xatta yas'ala ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yuj'ala lahu majlisan fa yacrifuhu algaribu ida ataahu fa banayna lahu dukkaanan min tinin fa kaana yajlisu alayhi wa kunna najlisu bijanibihi simatayni. Xadis la boo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne bu masaa toog ci biiri saxaabaam day toog rek ci seen biir, kenn du ko xàmmeek ñoom, ndax booba ay photo yeeg yooyu xewagul, boobu moom ñëpp ci ba ko toog ak ci sijaada ak yu ni demee. Waaye nag nee na booba saxaaba yi dañ daa def bu nit ñëwee di laaj kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du mën a xam kum doon, nga xam day laaj bañ wax ko ne kee la, mu doog faa dem, mu doog a dem ci moom. Nee na loolu nag moo ci yonente bi ne ko dañ laa bëgg a defaral, daa am luñ la bëgg a tabaxal tooguwaay boo xam ni dukkaan benn xeetu dëkk la boo xam ni dañ koy tabax ba mu yëkkatiku. Ab tooguwaay la rek, mu mel ne ab banc boo xam ne dañ ko tabax ba mu yëkkatiku, ñu tegal ko fa dara loo xam ni da cee toog tiim nit ñi, ci ñi toog ci wet gi, ñi toog ci wet gale, nga xam ne ku ñëwati nag dana xam ne kee toog ca kaw moom mooy kilifa gi, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ seetloo borom xam-xam yi itam ca jamono saxaaba yi ba jamono ji, ñiy jàngale li ci ëpp dañuy toog ci bërëb bu xaw a kawe, ña toog ci suuf. Loolu moom du loo xam ne lu génn diine la mbaa lu diine nanguwul. Teewul nag la ma ca waxoon ne yooyu yëpp ki koy def da koo coobarewu rek, du luñ ko digal, du sart itam ci nekk murid wala ànd akub sëriñ. Teggin la yoo xam ni murid bi moo ko teg boppam, moo ko gàlloo boppam, moo koy def. Ndax yooyu fi nekk ku dugg ci murid gi kenn du la ko jàngal. Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mi dama fàttaliku dara wax ne ak murid ak taalibe bi kenn du ko jàngal kenn, mooy teggin yooyu da jublu, teggin yooyu moom kenn du la ko jàngal. Ñi ci ëpp nag buñ duggee ci murid gi rek dañu daal di waxe daal di xam moom teggin yooyu, di ko tàmbalee jëfe, te kenn du leen ci wax dara, kenn du leen wax, amul benn jàpp mu ne murid dana dugg ci yoon wi ñu di ko laaj, ñu di ko wax ne ko nii ngay doxee, nii ngay, loolu de man jàpp ma ko. Ba tax na kon teggin la yoo xam ne murid bi moo koy coobarewu di ko doxee kem nag fa pas-pasam toll rek ak pësteefam ak i teg ak nam yaakaare teggin yi.
Xam nga dafa am ay teggin yoo xam ni yu ñu xam la ci biir diine ji. Teggin yooyu nag murid yi dañ ko jëmmal. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dunde ak saxaaba ya. Murid yi nag sëriñ bi ñëw jàngalaat leen ko, ñu di ko jëmmal.
Waaye lépp nag ci kaw ak coobarewu lay taxaw. Sëñ Tuubaa dafa digle ne fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna aw maas wala tujaalis maahu fawqa alfiraas. Koo xam ni maanaam mag la ci yow, dala féete ak mag, kooku la ne nanga ko jox cër ba bu dee benn tooguwaay bul ko bokk ak moom, xanaa lor waral ko. Bu fekkee loro ko waral nag, mel ne da ngeen bokk di jàng, wala ngeen bokk dëkk ci bërëb, wala daal am loo xam ne tax na mën leen a ñàkk bokk jataay bii nii ci kaw bërëb bi, nee na loolu moom bu moom dara nekku ci. Waaye nee na bul toog ak moom, ànd ak moom bokk benn tooguwaay. Loolu teggin la rek loo xam ni ku ko jëfandikoo tuyaaba ji nga xam ne diñ ko ci am. Wax na ne itam bu fekkee ne maanaam mënoo ñàkk a toog ak moom itam, léegi kon na nga ko jox cër. Fa xaytuma jaalastahu fa bi waqaar jaalishu za sakantin ma xatiqaar. Boo Yàlla dogee lor, bu Yàlla dogalee lor tax mënoo moom toog, ndax bërëb baa tax wala nekkuwaay bi wala am na daal lu tax loo xam ne faaw daal moom lii mënta ñàkk, nga xam ne am na léeg-léeg sax sëñ bi ci moom moo dul bëgg yow ngay toog fi suuf fi ne. Loolu day am situation yoo xam ni sëñ bi ci moom boo toogee ci suuf loolu du ko neex. Loolu nag bu amee sëñ bi daa wax ne ñaareelu bi mooy jataay bi nga toog ak moom da nga am ànd ak wegeel ak dal ak xeebu, mooy bul xëccu mbal ngay firiku mbaa yu deme noonu. Wa bi razanatin wala tajlis mulasiqan lahu aw inda wajhihi wala tamudda nahwahu uxayya rijlaka in tajlisa wa gudda anhu. Na nga ànd ak dal te bul ko ñooxu, bul toog ci kanamam, na nga ko xaw a may maanaam ab diggante dox seen diggante itam, bul talal sa tànk fi kanamam, na nga damm sab gis itam, bul neddi ko xool rek. Mu ngoog loolu la féete kaw ci ak mag. Waaye bu dee ab sëriñ nag moom laa déggee li mu wax, wa in tujaalis man yakunu a'zama minka fala tadxak xada tabassuma. Bu fekkee ne koo xam ne moom dalaa gën a dalaa jiitu ci ak ragal Yàlla ak mbaax, mooy sa ab sëriñ daal, kooku moom nee na bul da ngay fexe ba mu ree ju ñorut ak yooyu ci xar ci kanamam. Wa fil kalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni. Lum la ubbil ubbil itam boppam itam bul ubbeeku rek lu ne nga dugg ci ay wax. Kun saakinan xatta yuxaawila kalaam minka fa xaatibhu idan qadral maraam. Li gën sax mooy nee na nga noppi ba mu sàkku ci yow nga wax, boo gisee ne bëgg na nga wax na nga wax ak moom. Neen loolu mooy ay teggin yoo xam ne boo ko jëfandikoo de di nga jëfandikoo ay teggin digganteeg sëriñ bi ak yeneen yu bare bare yoo xam ne mi ngi ci Nahju Qadaa'il Haaj. Loolu nag ma mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa loolu ñuy def teggin yooyu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñoom murid yi, moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, mu rot ci alquran ak sunna si yonente bi, saxaaba yi doon ko jëfeek moom. Sunna ci alquran ne li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Mooy wormaal gi ñu war a wormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ngëm Yàlla, wormaal yonente bi ak wekk ko ak jox ko cër. Wax na sax moom suñu borom duaa ar rasuli baynakum ka duaa i baadikum baadan. Yonente bi bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen moroom. Suratul xujuraat boo demee daanaka ay yi jëkk yépp ci ni ñu warmaale yonente bi rek lay wax. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Ak li mu wax ne yaa ayuha alladina amanu aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Maanaam seen kaddu bu leen ko yëkkati fi kanamam, ci di alquran la, bu leen nekk di wax ci kaw fi kanamam, loolu day yàq jëf. An taxbata maanaam seen jëfe yàqu, waxut da ngeen di am bàkkaar wala yooyu, maanaam bu ngeen dee wax fi kanam yonente bi di wax ca kaw ci lu ay teggin, maanaam jëfandikoo ay teggin, say jëf a yàqu, la nga jëfoon lépp ci lu baax day yàqu. An taxbata amalukum wa antum la tashurun. Waaw.
Wax ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Ñi nga xam ne dañuy damm seeni kàddu ànd ak ay teggin fi jataayub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu mooy ñi Yàlla wërsëgale taqwa, mooy ragal Yàlla, te Yàlla faw Yàlla dana leen jéggal te dana leen jox yool bu rëy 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 rëy. Alladina yunaaduunaka min warai lxujuraati aktharuhum la yaqiluuna. Ñi nga xam ne ñoo lay jooru ca biti di jaar saw tur di la sàllalu di wax Muhammad kese, nee na ñooñu amuñum xel, ñi ëpp ci ñoom amuñum xel. Suñ borom artu na jullit ñi ba tàyyi ne bu leen wute ci lenn, bu leen def lenn ci lu dul ndigalam. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yadhabu xatta yastadinuhu inna alladina yastadinunaka ulaika alladina yuminuuna billahi wa rasulihi fa ida stadanuka li batanihim faadan liman chita minhum wastaghfir lahum Allaha inna Allaha gafuru rahim. Mooy bu ngeen nekkee yonente bi, bu leen jekkee rek dem te diisoowu leen moom, taggu leen ko, maanaam bu leen def dara te taggu leen ko rek. Ku ci ba génn ci jataay bi sax, ku ci sax na tàggu yonente bi ba mu jox ko ndigalul dem, mu dem. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Maanaam kuy juyoog moom di juyoog ndigalam, fitna ju rëy dana ko dal, te mbugal mu rëy dana dal ci kawam. Waaw, loolu sëñ bi rëy na de. Teggin yooyu yëpp nag foofu la bàyyi ko, te sahaaba yi itam dañ ko daa jëfee. Gis nañ Usaamatu bnu Sharik, sayiduna Usaamatu bnu Sharik mas nay melal jataayub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi mi ngi ci sunan Nasaa'i ak sunan Abu Dawud ak sunan Ibnu Maaja ak Tirmisi itam, xadis bi. Sayiduna Usaamatu bnu Sharik dafa wax ne dama mas a ñëw fi jataayub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekk wa asxaabuhu xawlahu ka anna ala ruusihim attayru. Nee na damaa ñëw rasulullahi fekk mu toog saxaaba yi, waaye saxaaba yi ak teggi ni ñu àndaale dañ ne tekk, bëriwuñ ay yëngu, mel ne picc dafa tong ci seeni bopp te bëgguñu mu naaw. Yooyu teggin moom murid yi egguñ fa sax. Alxaakim nettali na ci fi ulum alxadis, Bayhaqi nettali na ci almadxam ci xadis al Mughira, wax ne ñoom buñ daa fëgg néegub rasulullah sallallahu alayhi wasallam sax seeni wee lañ koy fëggee, seeni wee, ngir bañ lu ko déranger. Buñ masaa toog ak moom it duñ bëgg a jug ba alxuraan di leen jàngal ne kat ah moom bu leen def waxtu woon rek ngeen nekk, bala ngeen a ñëw na ngeen bàyyi ba am ci ndigal, te bu ngeen toogee nag bu ngeen xeeloo rek mën ngeen a dem, bu leen fi toog nag di ko wéttali ko moom rasulullahi, ndax da leen di rus, te Yàlla moom rus, moom rusul, moom maanaam du leen rus ci wax leen li leen di jëriñ yéen. Laa tadxulu buyuta annabi illa an yudana min gayra naadirina inaha walakin ida ducitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadith inna dalikum kaana yuudi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Àgg nañ ci li Urwatu bnu Mas'ud sax wax ne te xadis bi mi ngi ci Buxaari moo ko nettali, mooy ca Xudaybiya. Urwatu bnu Mas'ud Saqafi dafa wax ne maa tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum. Wax na ne kee ma gis de mosuma gis nañ koy màgg ko fonkal fonk ak cër yiñ ko jox, mosuma gis ñu jox ko ab buur ci buuri àddina yi. Wax ne xaaxtandiku, waxut ay tiflit yooyu de, xaaxtandiku nee na bu ko defee du àgg suuf, faw kenn ci saxaaba yi da koy alawtiku mu dal ci loxoom. Nee na mu fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, mu daal di koy raay ci xar kanamam ak ko yaramam, dañ koy njëkkante. Wa ida amarahum ibtadaru amrahu, bu leen digalee kenn ku ne day njëkkante bëgg a njëkk a def ndigal li. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, bu jàpp rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañuy xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg a jël njàppitu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanaam fi mu doon jàppe fi ñu ko tiimale ñu dañ koy naan njàppit bi. Wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu, bu ñuy wax ak moom dañuy wàññi seeni Si maanaam dañuy wax ndànk ba doo dégg li ñuy wax. Wa ma yuxidduuna taadiman lahu, duñ ko xool jàkk itam ngir lépp ngir màggal ko rek moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te lii xadis bi xadis yi gënu ko wér, mi ngi ci saxiixu Buxaari, mi ngoog. Muslim, imam Muslim itam nettali na xadis bi si xadis Sayidna an wax ne laqad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam walxallaaqu yaxliquhu wa qad ataafa bihi asxaabuhu fa ma yuriduuna an taqaa sha'ratun illa fi yadi rajul. Sayidna Anas ibn Malik nee na mas na maa fekke yonente bi di watu, nee na waaye kawar gu rot bàyyi, kawar gu rot rek ci tinqul ak loxob benn kenn ci ñoom la rot. Mooy dañ koy njëkkante, kawar gu rot rek ñu for ko, dañ ko daa séddoo. Am na ci boo xam ne sax yonente bi moo digle nañ leen ko séddale, ñii ñu jox leen benn kawar, ñii ñu jox leen ñaar, ñii ñu jox leen ñetti kawar. Gis nga xare ci yowmul Yarmuk moom kawaram da ko defoon ci mbaxana mim daa sol, buy xare ci lay xare. Maanaam sëñ bi go teggin yëpp foofu rek la jógee, teggin yëpp foofu la jógee. Loolu sunna la ci sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ñu bari dañ ko neenal, murid nag am tawféex yi dundal ko rek, loolu rek la. Gaaw ak toog ci suuf loolu rek lay tekki. Jox giñ jox cër seen sëriñ, ndax dañu jàpp ne ñoom ginnaaw ñoo doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngale diine ak ci tërbiya ak ci yéene demee, kenn ku ne loolu ngay xoole sa sëriñ. Sëriñ nag du tuuti, yow man na sëriñu jàmbur mën naa woyof ci yow, waaye nag moom woyoful ci moom. Kenn ku ne sëriñam daa jàpp ne kii moom mooy doonay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te loolu it mooy tax mu mën caa jariñu itam ci sëriñ boobee. Gis nañ Sayyidna Amr ibnul Aas wax na ne man day rasulullahi laa gënoon a bëgg ci ñëpp, amul ku mën a fees sama bët ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, waaye maa kuntu utiqu an amla ayni minhu ijlalan lahu, waaye nag mënuma ko masa xool, ñemewuma ko woon a xool daanaka. Maanaam sama bët bi musta suur, musta màndi ci xool yonente bi, ndax day sëgg. Ne man buñ ma laajoon, boo ma laajoon fi ne nan la rasulullahi mel, mënuma la koo wax. Loolu la Sayyidna Amr ibn al-Aas waxoon. Loolu mi ngi ci saxiixu imam Muslim. Ma kaana ahadun ahaba ilayya min rasulillahi sallam wala ajalla fi ayni minhu wa ma kuntu utiqu an amla ayni minhu ijlalan lah walaw su'iltu an asifahu ma ataqtu fa inni lam akun amla'u ayni minhu. Bi ma saa toog fi moom duñ ko xool. Te loolu am na ci lu xorom yuñ ci nettali sax, ndax du woon nit ñi rek fi ne. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal ak Abu Ya'la ak Bazzar ak at-Tabaraani nettali nañ xadis boo xam ne amul sikk, xadis bu wér la, boo xam ni dañuy wax ne soxna Aïsa radiyallahu moo wax ne kaana li ali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxshun, am na wa fi lafdin daajinun, fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laiba wastadda wa aqbala wa adbar, fa ida axassa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qad daxala rabada falam yataramram ma daama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lbeyti karahiyata an yudiyahu. Dafa wax ne waa kër yonente bi amoon nañ waa nekkoon ci biir kër ga, lenn ci juri kër yi, jur koo xam ne ci juri kër yi la bokk, waxul nag, waxuñu bu mu doon. Nee na bu yonente bi masaa génn day fo lu ne mu def ko, di kër kër bari lool, kër kër ak dugg dugg. Waaye nee na bu yonente bi duggee ci kër gi rek dana deesu dégg, day toog ci benn bërëb ne tekk rek, day goor ci benn bërëb ne tekk, dootu yëngu, du coow, du mbee, du maanaam du génn génn kàddu ngir bañ a lor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon teggin yooyu nga xam ne mala yi sax dañ ko amee woon seen digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom na murid yi jëmmal rek ci def nii. Wallahu taala alam.